Am Liberté 6 xaw ma daal. Xaw ma Liberté 5. Ma jaaree cité Kër Góor gi. Comme VDN laa jógee. Ma jaaree cité Kër Góor gi, wàcc jaar ci rond point bi. Bi ma agsee ci rond point bi, mais alkaati yi dañ ne ma taxawal.
Doo dugg.
Ma taxaw, ñu ne ma wàccal, ma wàcc, ñu ne ma tijjil oto bi. Ma tijji, ñu xool ci ginnaaw oto bi, gis ci gaz. Ñu ne ma foo jëm? Ma ne damay jëndi gaz. Parce que gaz amul, parce que li ngay tudd gaz ma sama xel dem. Ah, ma continuer ba ñëw kër Habib Sy, defe naa am na benn pharmacie bu nekk foofu. Ñu ne ma jàddal sa droite, ma jàdd sama droite. Ba léegi jaaruma kii, dama jàdd sama droite, génn ci beneen koñ ba dem.
Doo fa jege sax.
Mais loolu fii la xewe woon, yàggul.
Ci kër góor gi.
Oui. Waxuma la ak nag Ousmane Sonko xalaat a génn réew mi à l'époque. Mais boo jëlee Ousmane Sonko sax nga teg ne Ousmane Sonko danoon moo jiite parti di politique, bëgg a jiite réew mi, man combat yooyu mën na ci préparer boppam. Mais man, j'ai rencontré des Sénégalais en Europe, surtout en Italie, yoo xam dañ naan la man ñemewumaa ñibbi Sénégal.
Ak bëri woon màggal Touba daaw.
Oui, pourquoi? Parce que nee nañ dama nekk ci benn liste. Soxna si nekk maire Golf, xaw ma lan la.
Khadija Mahécor.
Khadija Mahécor. Man dama dem Italie, am ay Sénégalais yu nekk Torino. Ñoom Thiam, waa Pastef yi lañ. Ñu dégg ne maa nga fa, ñu ñëw seet sama, ñu toog di waxtaan. Ñu ne ma Khadija Mahécor jaar na fi temps yi. Mais leen, mais moom pourquoi ñëwatul Sénégal? Ñu ne ma non, bu fa demee dañ koy jàpp. Mais ne ah bon? Man loolu dégg naa Ahmed Aïdara di ko wax nii, mais pour man Ahmed day tooñ rek quoi. Après ñu ne ma est-ce que xam nga Khadija dafa décider ne moom day jël vol dem wàcc Gambie, jël oto dugg Sénégal, parce que mënul toog à l'étranger. Ma ne leen man de su ma doon mbokkam dama naan ko bu mu dem, comme boo demee dañ lay jàpp. Jërul dem.
Même turu boroom këram dañ ko bàyyi woon foofu.
Exactement. Ak te ñooñu mooy ñi nga xam.
Ñi ma xam, waaw.
Nga xam ne ils ne sont pas dans l'anonymat, mën nañ leen a wax ne diw ak diw, ñu xam ko. Mais am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne loolu moo leen dal. Ak ñi nga xam ne ci biir réew mi jàpp nañ leen ci ay conditions yoo xam ne ba léegi ba amul benn àttekat bu mën a taxaw ne diw mii lii moo tax ma jàpp ko.
Dëgg la.
Xoolal conditions yi ñu jàppee nit dof. Yi ñu ko jàppee jàppaat ko ko.
Dëgg la.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yow tey nga ne da ngay dem tukki. Dem aéroport, ñu ne la mënoo dem. Nga fëgg sa làmmiñ. Man li ma ci gën a reetaan loo mooy quand j'entends les gens dire oui, Sénégal y a une menace sur les libertés, nangam nangam. May leen wis sama ndey, menace sur les libertés. Ñun pendant 4 ans xaw ma, on a vécu ces menaces sur nos libertés ba suñ daan wax, defe naa yow yaa ko doon nekk li xaw ma Pierre-Edouard Faye, soo daan ñëw def si sa ñëw liggéey si, dañ lay yeb comme niñ la yebee jigéen juy sëy.
Yebee kuy sëy.
Moytul nangam, moytul nangam. Man dama jox exemple, man sam papa souvent yii gars yi di wax ni moom lijjantiwu ko, moom yooyu jaaxalu ko, amul problème. Mais tolloon na moment yoo xam ne mais chaque semaine ma jot audio, moytul nangam, moytul nangam, ba yow finalement da nga naan même budul man naa ko def ngir sama njaboot, naa éviter di wax yenn yi.
Dëgg la.
Waa léegi ce sont les mêmes personnes ñi ñu teg loolu. Ñooy ñëw tey naan ñu oui, il y a des menaces sur les libertés, nangam ak nangam.
La justice est piétinée.
La justice est piétinée. Dégg nga.
Loolu la Seydou Sow wax.
La justice est piétinée. Waay waay waay.
Nee na il est même prêt à donner sa vie pour le Sénégal.
Jëru ko.
Sa vie.
Jaru ko de.
Benn bakkanam bi ko dese la.
Non, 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 jaru ko, jaru donner sa vie. Leen dong la coow li mooy da ngaa yoroon leeralal, boo leeralee rek dem nekk sa soxla, dem nekk sa bànneex, def lu la neex. Soo leeralul nag jëru donner ta vie. Y a des endroits au Sénégal foo xam ne fañ réserver ñi jël alalu askan wi, jëru donner ta, non, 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 donner ta vie jaru ko. Mais Salma, pour faire plus sérieux.
Waaw.
Interdiction de sortie du territoire. Xam nga maa ngi lay wax ne gars yi werante na ci naan am nañ ci droit, dañu menacer liberté. Man dama ci waxtaan ak ñoo xam ne nag su loolu mooy seen liggéey. Magistrat.
Magistrat.
Ñoo xam ne seen yoon nekkul ci dossier bii. Liggéeyuñ ci. Ñu ne officier de police judiciaire, déglu baax li ma wax, officier de police judiciaire am na droit prendre une mesure conservatoire ne Salma Ibrahima Fall bu mu génn. Loolu ñu ngi koy woowee des mesures conservatoires. Xam nga ban condition lañ ko ci tegal? Naka ko procureur sant. Procureur moo koy yónnee li ñuy tuddee soit transmis. Soit transmis benn këyit la boo xam ne dañ koy bind, procureur joxe ay instructions, affaire yooyu. Ne Salma yow yaay officier de police judiciaire, lii laa la sant. Léegi Salma bu xoolee dossier bi gis ne baron mii lii ñu ko sant turam mi ngi ci, te soxla na ko, mën na jël ce qu'on appelle des mesures conservatoires. Mooy ne bu mu génn.
Bu mu génn.
Loolu rek la.
Mais loolu c'est pas compliqué alors.
Di ko du tout. Man mii di wax ak yow kay damaa yaakaaroon ne affaire bu compliqué la, nangam ak nangam. Même démb ma ci wax, j'étais très prudent parce que je disais que ni procureur moo war a leeral lan moo tax loolu. Mais bi ma ñibbee ci guddi gi dama toog, comme nag réew mi journaliste yi loolu lay jëriñ. Ma laaj ñi nga xam ne loolu mooy seen liggéey. Waxuma ñu jàng droit de, mais ñi koy liggéey.
Dëgg la.
Nga xam ne les praticiens du droit. Ki ma ci waxtaanal def ne ma Lii moo am. Officier de police judiciaire, mooy ñiy jox dossier yi ñuy enquête. Section de recherche ak digg ak affaire yooyu. Ñooñu mën nañ jël ce qu'on appelle des mesures conservatoires. Mooy pour wu def lu wóor. La ban condition lañ leen ci laaj mooy moom mënul jékki-jékki rek ci cëggalu guyam mu ne non, diw bu mu génn. Il faut un soit transmis du procureur.
Noonu mu nekkoon Moustapha Diop ca Walfadjri, kàddu yo mu daal di yëkkati ngir di fàttali ñenn ñi nga xam ni jamono ji ci mbirum Farba Ngom ak yenn yi nga xam ne mu ngi daal di xew, mooy peut-être di jàpp ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk dañuy jaay doole, te alors que ni ñoom fàtt nañu lépp li nga xam ni defoon nañ ko, moo xam Ousmane Sonko, moo xamit ñi nekkoon ci milieu taskatu xibaar. En tout cas jafe-jafe bi nga xam ne moom la ñu daal di amoon ngir mën a wax ñi doon dundut ay jafe-jafe ci seen ay jamono, mu mel ni ñoom dañ ko daal di fàtte. Ci Walfadjri ca plateau yi lañ ko doon xamle. Dañu daal di desandi ci mbirum Farba Ngom.